Mimman yatuub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha nnaas, ittaqullah bimtisaali amrihi wa ijtinaab ma nahakum anhu wa taxzim sha'airihi, wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Mbokk jullit yi, ñu delluwaat tuuti ci xol yi nga xam ni daa feebar. Bu ñu xoolee li feebarloo xol yi, am na maladie, am na sababu feebar yi. Sabab bi ci njëkk mooy xaalis, mooy problème bi nga xam ni moo njëkk a taxaw, xaalis, te kenn bañu ko. Xaalis moom xam naa ni am na daraja. Daa am benn xissa bu nekk ci benn téere bu ñuy wax Maqamatul Xariiri, ku ñuy wax Abu Zeyd ak Xaaris, ñu nekk fa di jouer benn film. Abu Zeyd moom daa jékki-jékki rek màgget. Ku bëgg àdduna la, am na xam-xam nag, mais dafa bëgg àddina, day mbébét àddina. Da ngay gis ay boroomi xam-xam yoo xam ni àddina moo fees dell seen xam seen xol, te loolu am na fi. Ndeysaan, Xaaris ñëw di ko seet si, fekk ko mu bijjaaw ba weex tàll, te fan yooyu ndeysaan amul dépense bu mu yóbbu këram. Xaaris xool ko ni ko: "Waaye sëriñ bi, lan moo la bijjaaw loo? Te diggante bi dafa gaaw, mais yow amoo 50 ans, lan moo tax nga bijjaaw? Sa karaw gaa ngi weex tàll, lu xew?" Mu ni ko: "Waquhu shawaib shayyab wa dëhru binnaas xullab, in daana yowman li shaxsin fa fii gadin yataxallab. Kon nag fala tathiq bi wamidin min barqihi fa huwa xullab, wasbir isa huwa adra bika alxutub wa allab, fa ma ala tibru aar xiina yuqallab, summa nahada mufaariqan mustasxibal xulubu maa." Mu ni ko: "Problème mu àddina yi ñoo ma bijaawloo, waqu shawaib, problème yi ñoo commencé dugg sama bopp, facture courant, facture ndox, location, ma bijaaw. Damaa dem ba damay fàtte sax li ma jàng ndax problème mu àddina, xaalis. Wa dëhru binnaas xullab." Mu ni jamono baaxul, jamono traître la, parce que day tourner. Mën naa ñëw ci man ba ma yaakaar day installé sama kër, mu wàcc ma fi dem ci keneen. In daana yowman li shaxsin fa fii gadin yataxallab. Mu ni mën na laa gane si nag, nga jàpp ni am nga gan te fekk amoo gan. Su ñëwee dina la gane si ba nga yaakaar yaa fi nekk, mu tourné bàyyi la ak ay problème dem seeti keneen. Lu ban neex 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 neex, xaaral naqar, mooy jamono. Kon nag fala tasix bi din fi min barqi fa huwa xullab. Bul gis rek mu melax, xaw a xiin rek nga yaakaar day taw, mën naa bañ a taw. Kon nag wasbir isa huwa adra bikal xutubi wa allab. Nee na problème yi bu dajaloo ci àddina ci yow, nee na muñal te xam ni Yàlla moo la ko teg. Fa maa ala tibru aar xiina yu xallab. Nee na bëri na lu ñu jël muy wurus dugal ko ci taal di ko laq, nga fekk day yàq, fekk day defaraat. Mooy fa inna maal usri yusran, inna maal usri yusran. Mu ni ko problème bii moo tax ma bijjaaw, ñàkk xaalis ci àddina. Dëgg la, baax na trop alali àddina, waaye bu toogee sa xol da ngay am problème. Moo tax ñu ni doomu aadama dafa am ñaari adversaire yoo xam ni ñoo nekk ak moom: dawlatu shahwa as-sughra wa dawlatul aqla al-ghulya. Mooy étape bu njëkk bi. Étape bu njëkk bi mooy ash-shahwa as-sughra, bànneex, plaisir yi àddina. Ñaareel bi dawlatul aql al-ghulya, mooy xel mi nga xam ne moo ko war a diriger. Wal xalbu baynahuma maydaanu saraax. Terrain bi ñu war a bëree nag mooy xol. Xol mooy terrain bi ñu war a bëree, ñu daje fa. Fa man xalabatuhu shahwatuhu wa aqluhu maridal qalbu. Nee na képp koo xam ne nag sa plaisir moo dominer sa xel, nee na xol bi day feebar. Bu commencé feebar nag, wala yufakkiru illa fi ma taxtahu fil batni wal farji. Bu feebaree dootul xalaat lenn lu dul ñaar: biiram, ñu baal ma ci waxin bi, ak organe sexam, njaaloo. Yonent bi daal di wax nag: képp ku ma garanti ñaar, ma jox la caabi àjjana. Man yadmana li ma bayna lixyayhi wa faxzayhi admanu lahul janna. Ku ma garanti ni sa diggante jumbax ba ci sa wóom musoo mooy Yàlla, nga garanti ma sa diggante ñaari tuñ yi musoo lekk dërëm bu la lewul, wala nga génne kàddu goo xam ni jaaduwul nga génne ko, yonent bi nee na ma jox la caabi àjjana. Muy ñaar yoo xam ni jafe na lool. Mu ni lii mooy li nga xam ne moo ko bijjaawloo. Mu ni bokk na ci li nga xam ne moo feebar xol yi tamit daraja, bëgg daraja, te daraja Yàlla moo koy joxe.
Moo koy jox ku ko neex. Saxaaba yi dañoo fexe woon ba Alxuraanul Karim ñu def ko, ñu jikkoo Alxuraan lu njëkk ñu koy jàng. Moo tax daan nañ jékki-jékki am conflit bu ndaw, mais dañ koy régler facilement, du yàgg. Am na ku ñuy wax Abu Zarin al Afari ak Bilal, mos nañ am problème. Boobu dañoo xeeb Bilal, parce que Bilal dañoo gis ni der bu ñuul la am. Ñu ni li ñu metti mooy Bilal li mu am ci kanamu yonent bi, ñun ñi am der bu weex bi amuñu ko, te Bilal ñoo ko gën. Jikkoy jaahiliya nekk ci boppu Abu Zar. Te boo xoolee loolu ba Afrique sax loolu la dafiy am léegi-léegi, muy problème bu garaaw. Benn bis mu ni kii daal dinaa ko wax lu ko metti, parce que ni mu jigee yonent bi neexuma. Mu fekk Bilaal mu toog, mu ni ko: "Yabnal aswad, yow boroom der bu ñuul bi, yow mi nga xam ni kenn xamul sa ndey." Ndekete li mu wax Bilaal def na benn genre góom ci biir xolu Bilaal bi di ko metti. Bilaal buy julli di ko xalaat, buy woor di ko xalaat. Bilaal dem ba mënatul tee wax ju bon jooju, ni ko: "Yow mi nga xam ni kenn xamul sa ndey, yow boroom der bu ñuul bi." Bilaal ñëw ci yonent bi wax ko. Yonent bi salaay salaam woo Abu Zar ba mu ñëw, mu ni ko: "Innaka fiika murul jaahiliya, yow jikko yi jaahiliya dangaa réer moo tax nga mën a wax ci. Yow doo sang, yow boo doon sang ak civilisation bi la islam jàngal, doo tiim Bilaal mii naan ko yow mi nga xam ne kenn xamul sa ndey." Affaire bi metti Abu Zar, moom it mu tëdd nelawul, Bilaal tëdd nelawul. Abu Zar daal di seet si Bilaal, di ko jéggalu, ni ko: "Kàddu gi ma la wax metti na ma trop. Léegi nag Bilaal, daa xadamaka ala xaddi xiqaaban lii. Bilaal, jëlal sa tànk bii nga dóor ko sama lex bi ngir kàddu gu bon gi nga xam ne wax naa la ko." Bilaal ne ko: "La adaw xadami ala xaddi jabhatin sajidan lillah." Mu ne ko: "Du ma jël sama tànk bii di ko dóor si jë boo xam ne day sujootal Yàlla." Yonent bi daal di defar diggante bi lu gaaw a gaaw a gaaw. Te jullit ñi boo xoolee loolu la ñu manqué. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla moo ne na ngeen ànd, jàppandoo bu mu Yàlla gi muy islam, te ngeen bëggante. Réew yépp war nañu nekk benn, réew yépp war a nekk benn. Da ngay gis problème bi nga xam ne temps yi am na yàggul ci problème football, loo xam ne mbiri àddina kese la, war a mën a jaxase ñaari réew ñoo xam ne ñoo bokk benn sëriñ ci waxin. Li leen boole bari na, mais problème mu football moo leen boole, te problème mu àddina la. Mais doo jël problème mu àddina di ko jaxaseeg problème mu àllaaxira, problème pas-pas la. Woykat boo waxoon: "Nuraqihu dumyaana bi tamziqi diinina fala diinuna yabqa wala ma nuraqihu." Nee na dañuy jël suñu àddina defar ko ba mu baax, jël àllaaxira ak àdduna boole leen ba ñu mel ni laax ak soow. Bu ko defee du ñu am àddina, du ñu am diine. Yitte bi nga jox àddina am na solo, mais bàyyil xel que ni ëllëg yowmal qiyaam di nga dajeeg Yàlla. Te xanaa nag doo seetaan ba ëllëg dee bett la, doo xam lan ngay wax Yàlla. Moo tax Yàlla ni yonent bi: "Walaw tara ya Muhammad, walaw tara iz wuqifu ala naar yaquluuna yaa laytana nuraddu." Gis nga foofu, ak a neexoon ñu delloo ñu ci àddina. Yàlla nee na yonent bi, bu fekkoon gis nga is wuqufi, baat bi mu utilisé dafa jël siixa maadi utilisé ko bi amril mustaqbal. Yàlla sañ na ko, li anna Allah subhanahu wa taala yatakallam anil mustaqbal bi amril maadi. Mais yow sañoo ni daje nañu suba. Yàlla nag sañ na ko, li anna al mustaqbal indahu xaadir, parce que Yàlla lu ñëwagul présent la ci moom. Mu ni boo gisoon yow yonent bi, buñ leen di dugal sawara, moo xam dugg nañu wala moo xam dugguñu, dañu naan aka neexoon ñu delloo ñu àddina, wala nu kazibu bi ayatina wa nakuna minal muminin. Am nañu jàng wala nu kazibu wa nakuna, mën naa nekk. Am nañu jàng wala nu kaziba wa nakuna, mën na nekk. Am nañu jàng wala nu kazibu wa nakun. Moo xam da ngaa damma ñaari wala nga fatxa ñaari wala nga damma bu njëkk bi fatxa ñaareel bi, ñetti jàngin yépp ay na, baax na. Mu ni boobaa di nga gis lu yéeme, nga gis ñu naan: "Rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fi ma tarak." Yàlla ne: "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Fi ñu tëjee suñu xutba, benn xissa ci benn bayt Bu nekk ci almaqamatu ad-dinariya ba tey xaalis. Abu Zeyd ak xaalis di fa xuloowaat ñoom ñaar. Mu fekk ko mu màgget loolu, mu génne benn euro, ñii ni benn euro noonu nga koy tawilee, ni ko wala benn mallette baa ngi nii daal, yow da ngaa bari xam-xam, boo ma taggalee xaalis bi rek ma jox la mallette bi, taggal ma ko rek. Mu commencé ko woy ndeysaan: akrim bihi asfar raqat safratuhu jawaaba afaqin taramat safratuhu mathuratun sumatuhu wa shuhratuhu xad udiat sirral xina asiratuhu wa xaaranat lujxal masaahi xatratuhu wa xubibat ila al anam xurratuhu ka annama fi lxulubi nuqratuhu bihi yasulu man xawat surratuhu wa in tafanat aw tawanat xitratuhu. Kon nag yaa xabaza nudaaruhu wa nadratuhu wa xabaza mahnatuhu wa nusratuhu kam ayun bihi istatabat imratuhu wa mutrifin lawlaahu damat xasratuhu wa jeysu hammin hazamathu karratuhu wa badru timin anzalatu badratuhu wa mustatitin tatalazza jamratuhu asarra najaaw falana shirratuhu wa kam asirin aslamas usratuhu anqazahu xatta safat masarratuhu wa xaqali mawlan abdaat fitratuhu lawla tuqa la xultu jalla qudratuhu. Mu jox ko melat xaalis bi, mu ni ko akrim bihi asfar, xaalis rek a tedd, xaalis rek a tedd. Raqat safratuhu, mu ni ak a rafet moom xaalis melokaanam bi. Jawaaba afaaxin, nee na xaalis mooy ki amul intermédiaire, mi ngi fépp. Taramat safratuhu, ñépp di ko sàkku di ko wër moom xaalis. Xaalis moomu masuratun sumatuhu wa shuhratuhu, ñépp dégg nañ ko te am na tur loolu moom xaalis. Xadd udiat sirral xina asiratuhu, nee na ci bind bind yi ngay xàmmee 10 000 ak 5000 ak 20 000. Mu ni nag waxaaranat luj xal masaayi xatratuhu, xaalis mooy li nga xam ne mooy faj aajo yépp. Wa xubbibat ilal anaami xarratuhu, te ñépp ko bëgg, xaalis amul noonu. Ka annama fil xulubi nuqratuhu, xaalis daal dafa mel ni Yàlla bi mu koy defar dafa daggaale xolu jaam bi boole ko xaalis, moo tax ñépp bëgg xaalis. Bihi yasulu man xawatu suratuhu, neen da ngay gis koo xam ni la koy may pouvoir ba gafak ak xaalis googu moo tax mu mën ko. Wa in tafaanat aw tawaanat xitratuhu, moo xam amul famille wala famille kenn xamu ko, boo amee xaalis rek xaalis ñëw fal ko mu am famille. Yaa xabaza nudaarahu wa nadratuhu, est-ce que woo naa xaalis, woo naa oroye. Wa xabaza maxnatuhu wa nusratuhu, est-ce que xaalis moo rafet, est-ce que xaalis moo mën a dimbali koom ga. Wa kam abini bihi istatabat imratuhu, bëri na ku xëy di joxe ordre ñëpp di ko topp, xaalis a tax. Wa mutrifin lawlaahu daamat xasratuhu, bëri na koo xam mi ngi ci luxe, la ko may luxe boobu mooy xaalis, boo ko ñàkkoon du ko am. Wa jeysu hammin hazamathu karratuhu, nee na bëri na armée boo gis armée xaalis ñëw daaneel ko. Wa badru timmin anzalatu badratuhu, bëri na weer bu mat weeru xaalis ñëw daaneel ko. Wa mustatitin tatalaza jamratuhu, nee na bëri na koo gis mu am problème bu toll ni àddina, waaye xaalis moom mooy ñëw asar na najaaw fala nat shiratuhu, déyoog moom ndeysaan giseek moom ba defar mbiram yépp mu kontaan. Wa kam asirin aslamatu usratuhu, bëri na koo xam ne mi ngi ci biir famille, famille génn sànni ko, gedd ko ndax ñàkk xaalis. Xaalis koy jël anqazahu xatta safat masaratuhu, xaalis moo koy jël defaraat ko ba mu jekk def ko nit. Kon nag law la tuqaa la qultu jallat qudratuhu, bu dul woon ragal Yàlla ma ne xaalis rek am daraja, mu jox ko malet bi. Xaalis boobu nag mooy problème àddina, ñun ñëpp moo ñu teree nelaw, waaye nañ ci def ndànk. Yonent bi nee na man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muxaafan fi jasadihi rindahu quutu yawmihi fa ka annama xisat lahu dunya bi xasafiriha. Nee na képp ku xëy ci yéen am sécurité totale sa bopp, ragaloo dara, am nga sécurité parce que tooñu, sàccu, fenoo. Muxaafan fii jasadihi, yaa ngi am wér, demoo hôpital ñu lay sonde pour nga tur ndox, feebaroo, kenn sampulay biteel, mais boo duggee boo lekkee mu jàll, wér nga. Rindahu xuutu yawmihi, ba pare am nga dépense boo mën a dundee tey. Ñett yi ku ko am ba pare di jàmbat, yonent bi nee na doo gar gor. Fa ka annama xiisat lahu dunya bi xasafiriha, ku am ñett yi mel nga ni jox nañ la àddina ak li ci biir. Moo tax am solo rek mooy fexe ba doylu. Alqanaatu kanzun la yufna, nee nañu doylu mooy trésor bi nga xam ne du jeex mukk. Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañ Yàlla jéggal. Barakallah lana wa lakum fil ayati wa zikril hakim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala qawmil kafirin. Qumu ila salat yarhamukumullah.